Sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set.
Madina Service jóg taxaw tem ngir ànd ak yéen si lépp lu ngeen am comme programme. Moo leen di yembal location ak it couverture audiovisuelle bi ngeen bëggoon. Da ngeen amoon événement religieux, ngeen également bëgg def couverture jëm si wàllu politique, fait de société, xew-xew bu mën a doon, ngeen am annonce ngir mën a célébrer mariage, baptême wala événement bu mu mën a doon, taamu leen Madina Service. Dañuy def ay reportage, ay publi reportage, ay documentaire, spot publicitaire, maanaam daal lépp lu ngeen itteewoo ngir fësal seeni produit wala ngeen di fësal seen événement, ak si ngeen ak Madina Service. Yamuñu foofu de, da ngeen bëggoon def location écran plat ngir seen ay événement, ay vidéo yu leer boole ko son yu mucc ayib, couverture bu impec ci ay matériel dernière génération. A mbokki Dakar ak li ko wër lépp, mbokki Sénégal, taamu leen Madina Service, le meilleur de la couverture en audiovisuel boole ko location de matériel. Woote leen gaaw 77 873 74 35 wala 76 567 88 42. Ngeen di si ànd ak personnel bu professionnel, dynamique, liggéey leen ci anam yi ngeen ko bëggee rek, ngeen kontaan ak Madina Service, c'est les professionnels de l'événement.
Sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam, balaa xëy wax ak nit faw kaamil.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala xawata illa billahi al asim. Ñoo ngi santaat Yàlla, di julliwaat ci yonente bi, di sant Cheikh al Khadim. Te nag ñoo ngi fii ci Daaru Xudoos, kër Serigne Cheikh Mbacke Madina. Ñaan ngi ñuy ñaanal Serigne Ahmadul Muxtaar, doon xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha, doonoon doomam ji mujj ci kaw suuf. Mu mel ni kon bisi tey la wuy ji boroomam. Tey jii ñu koy ñaanal fii ci Touba Daaru Xudoos. Ñoo ngi fii nag ci kër Serigne Cheikh Mbacke Madina mi nga xam ne moom la Yàlla dogal tey moo mag ci sëti Serigne Modou Moustapha yi, war a nekk jëmmi Cheikh Moustapha, di jëwriñam ci kaw suuf. Muy loo xam ne dañ koy ñaanal rek Yàlla yàggal taxawaay bi te dëgëral ko, dolli kattanam. Mais mel ni Cheikh Mouhamadul Moustapha nag, bi mu fi jógee tey, defe naa yàgg na lool, ndax Serigne Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma mi ko njëkk a wuutu, wuutu na ko 33 at, 33 ans. Bi mu fiy toog 33 ans la am moom Serigne Cheikh, dundan 66 ans. Serigne Mbacke Madina wuutu ko 1978, toog fi juróom-ñaari at, moom it dund 73 ans, jóge fi 1985. Serigne Dan Xarilo toog fi juróomi weer wala juróom benn, jóge fi 1986, parce que mi ngi fi toog ci njeexital atu 85 wala ci digg at mi, waaye mi ngi fi jóge ci début atu 86. Serigne Aliou Mbacke mi ne woon Daaru Naim ñëw wutu ko, di ñeenteelu xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha, toog fi 12 at, 86 ba 78, dund juróom-ñett fukki at, muy 80 ans yu teg tuuti wala ay weer. Serigne Khadim Mbacke Moustapha moom soxna Marcilla wuutu ko, moo ne woon consul bi fële ca Yamen ak Arabie Saoudi, def fi juróom-ñaari at ci xilaaf ak Cheikh Moustapha, jóge fi 2004. Bi mu fi jógee, bàyyi fi sëñ Ahmadou Mokhtar, mu desan fi ñu doon ko xooli Cheikh Moustapha. Yàlla def it ajjuma, guddik ajjuma gi jàll la fi jógee, ñu denc ko, ñu jébbal ko borom ajjuma, di ko ñaanal tey jii ci dimanche ci Daarul Xuddoos. Tey nag Yàlla dogal ci dogalam Serigne Cheikh Mbacke moom sëñ Mbacke Madina moo toog di jëwriñu Cheikh Mouhamadou Moustapha ci Daarul Xuddoos, di ko siyaar waa Daarul Xuddoos gépp, kër sëñ Cheikh Gaynde Fatma ba ci kër sëñ Fallu caatum Cheikh Mouhamadou Moustapha. Mu mel ni daal yëf yi moom mi ngi noonu. Comme ni ma koy waxee nag, sëñ Moustapha moom wax dëgg Yàlla liggéeyal na yoon wi, waaye bi mu fi jógee it sëñ Cheikh mi mu fi bawoon mu jëwul puso bi mu réer. Sëñ Cheikh nag dund na 66 ans, sëñ Mbacke Madina dund 73 ans. Waaw, bi ñu fi jógee it sëñ Dan Xari loo ko wutu, sëriñ Aliou ba ci sëriñ Xaadim, sëriñ Ahmadul Muxtaar. Ba tey liggéey bi dal ci loxol sëriñ Cheikh Mbacke Madina, fas yéene ko ànd ak Daaru Xudoos gépp ak guy mbind. Ñu leen di ñaanal ñoom ñëpp rek Yàlla yokk seen wér te dolli leen, defal leen ay xéwal ci barke Cheikh Al Khadim te woyofal liggéey bi. Noo ngi toog fii nag ak sunu baay bu baax, sëñ Ahmad Diagne, baay Ahmad Diagne moom Madina, bokk ci magi kër gi. Wax dëgg ci Yàlla muy jataay bu am solo daal. Sëriñ Muntaxa gi ngeen dégg muy jàng noonu, tubaarkalla. Subaak léegi nag gan ñaa ngi ñëw di siyaar si sëñ bi, wax dëgg ci Yàlla di jokk kóllëre gi, muy loo am solo daal. Da ngeen def.
Gën a ñoo ngi sant Yàlla, di sant julli Yonent bi, di sant Sëriñ Tuubaa bu baax, di sant Sëriñ Mbàkke Madina, di sant Sëriñ Cheikh Mbàkke mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Mbàkke Madina, di ko siyaare ci bis bi, di ko siyaare kilifaam gu baax gi fi bàyyi ko, Sëriñ Ahmadou Mokhtar, doonoon ku ràññiku ci yoon wi, ku muñ, ku yaatu, ku toppatoo woon li mu doon. Ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, nga xam ne cër bii mu yenu kat du cër bu woyof, ndax cëru Daaru Xudoos gépp la. Moo doon jëwriñ Daaru Xudoos. Léegi nag yéen bi yegg si na kawam. Kon nag yal nañ ko ñaanal suñu Borom Yàlla yàggal ko te wéral ko te woyofal yéen bi toy ci kawam. Yaakaar nañ ne nag dana woyof ci kawam, ndaxte lu mu maîtriser la, ndax yàgg naa jiite te ni kilifa war a def daana ko def, di digle ak a tere lépp lu baax, lépp lu dul noona doo ko ci seen, du ko digle, ku ca nekk itam du ca nangoo ànd ak yow. Kon nag Yàlla mi nga xam ne moo ko xeer ci loolu, Yàlla na ko jàppale te téel ko ab yenam ci dara suut ci dara yi yonent, dara yi sëñ Mbàkke Madina, dara yi sëñ Tuubaa. Jërëjëf.
Sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set.
Madina Service jóg taxaw tem ngir ànd ak yéen si lépp lu ngeen am comme programme. Moo leen di yembal location ak it couverture audiovisuelle bi ngeen bëggoon. Da ngeen amoon événement religieux, ngeen également bëgg def couverture jëm si wàllu politique, fait de société, xew-xew bu mën a doon, ngeen am annonce ngir mën a célébrer mariage, baptême wala événement bu mu mën a doon, taamu leen Madina Service. Dañuy def ay reportage, ay publi reportage, ay documentaire, spot publicitaire, maanaam daal lépp lu ngeen itteewoo ngir fësal seeni produit wala ngeen di fësal seen événement, ak si ngeen ak Madina Service. Yamuñu foofu de, da ngeen bëggoon def location écran plat ngir seen ay événement, ay vidéo yu leer boole ko son yu mucc ayib, couverture bu impec ci ay matériel dernière génération. A mbokki Dakar ak li ko wër lépp, mbokki Sénégal, taamu leen Madina Service, le meilleur de la couverture en audiovisuel boole ko location de matériel. Woote leen gaaw 77 873 74 35 wala 76 567 88 42. Ngeen di si ànd ak personnel bu professionnel, dynamique, liggéey leen ci anam yi ngeen ko bëggee rek, ngeen kontaan ak Madina Service, c'est les professionnels de l'événement.
Sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam, balaa xëy wax ak nit faw kaamil.